Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee njàngaleem diine, tabaarakallahu, di ko séq ak sunu mbokk Oustaz Moustapha Ndiaye. Ci digital bi, ki ci farewoo mooy suñu mbokk Maysa, ci xarala gi ki ci farewoo mooy Aliou Ba, ak suñu waa ji mu feggoo ak moom Hadj Moustapha. Tabaarakallahu, tey nag ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dañu am benn gan, du gan sax waaye ci nun la bokk.
Ci daara ji la bokk.
Ci daara ji la bokk, mu Oustaz Mor Diouf Sy. Ñëpp miin ko ci wax lu baax, def lu baax, digle lu baax ak fàttali nit ñi tamit seen responsabilité. Tabaarakallah, macha Allah. Su ko defee Oustaz Moustapha, ñu jox la nga nuyoo. Soo ko defee nga dalal ko tomb yi mu war a waxtaane incha Allah. Mooy lu jëm ci lii indi stabilité ci pénc ak rawatina responsabilité, ni mu amee yitte solo si mu am, ak musiba yi nekk ci sàggane ko, rawatina tànn koo xamante ni kii mën nga am ku ko gën, ak xëccoo tànn yu demee noonu. Ci yooyu lañu bëgg wax. Xam nga li ko sabab nag mooy dañuy bëgg a duglu ci bëgg dugg ci Ay jongante.
ay jongante.
Ñu war a joxe ay critères yu nga xamante ni bii bu ñu ko gisee mën nañoo tànn ñooñu, ndax ñun la ñu war a liggéeyal. Wolof nee na fas bul ko dénk sa xarit, dénk ko Wen ko waayam.
waayam.
Su ko defee ñu jox la nga nuyoo, après ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo, dugg ci daara ji nag incha Allah. Su ci duggee rek, bu ñu amul laaj rek, dañ koy bàyyi mu jàngaleel nu. Ñun ñëpp ñu jël, parce que loolu ñun ñëpp ñoo ko soxla. Yal na ko Yàlla defal làmmiñ wu tekkee ko, macha Allah.
Mbokk yi bàyyi xel RFM, ñu ngi leen nuyu, di leen ndokkeel, soppa yi, xarit yi, wala am ni jàmm yi, di leen dalal seen jotaay bi di njàngaleem diine, ni ko Oustaz Mor wax, yàlla na Yàlla fay ko. Ñu dalal suñu mbokk moo xam ne wax dëgg Yàlla ko am solo la ci réew mi, di al Oustaz Mor Diouf Sy. Ñu dalal ko ci studio bi incha Allahu taala, war waxtaan ñu tomb yu am solo, ndax xam ngeen bokk ñu ngi dëgmal ay élection locale, yàlla na ci àgg ak jàmm ak salaam 2022 incha Allahu taala. Waaw, xam nga jullit mu day koo xam ni dafa engagé wu dugg ci l'islam. L'islam doon diine joo xam tam dafay orienté nit ki, naan ko lii moo baax, lii baaxul, nii ngay waxee doo waxee nii, nii nga def doo defe nii. Moo tax nag ñu war a xam jullit ñi lan mooy war ci seen diine incha Allah ci wàllu élection. Moo tax ñu daal suñu bokk mi Oustaz Mor Diouf, yàlla na Yàlla defal ko lam ñu fecc ko.
Amiin.
Defal ko wax joo xam képp ku dig jëriñ incha Allah taala. Xam naa ko ñu ngi koy daal Oustaz, ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi incha Allah taala.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wa ma umiru illa liyacbudu llaha muxlisina lahu ddin. Wa sallallahu wa sallama ala ahabi xalqihi wa akrami rusulih, sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin xaatami nabiyina wa imaami almursalin. Mbokku jullit yi, mbokku Sénégal, mbokku Futurs Médias wala fa tabarakallahu RFM, seen mbokk, seen soppe Sëriñ Mor Diosi Sy moo leen di nuyu, di leen ziyaar ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tabarkàlla, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ni mu ñu ko mayee mu jóge ca moom, te mooy taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba, yal nañu ko nangul te defal ñu ko, di ko teg ci loxo al ustaas Mor Thiam, fa tabarakallahu, mu séddaleel ñu ko ñëpp.
Alhamdulillah.
Ndax xam nañ ne amiin la. Amiin nag boo ko joxee amaana ñëpp daan ci jóg. Fa tabarakallahu, xaaj Mor, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay bu baax.
Di la ziar bu baax a baax a baax, di la ndokkeel, di ndokkeel xaaj Moustapha Ndiaye, fa tabarakallahu, suñu xarit, suñu soppe, fa tabarakallahu, di ndokkeel waa RFM yëpp ak waa Futurs Médias, waaye itam di nuyu Sénégal yëpp, fa tabarakallahu, bàyyiwuñu kenn. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dolli jàmm.
Amiin yaa rabbal.
Yal na Yàlla dolli sutura ak tawfiq ak taysir.
Amiin yaa rabbal alamin.
Tabarakàllah, Yàlla subhanahu wa taala moo def at tawaasi bil maarufi wa tanaahi anil munkari min lawazimil imaani. Moom moo def dénkante njekk ak mbaax ak terewante loo xam ne safaan la ak lu ñaaw, Mu bokk ci wareefu gëm Yàlla.
Dëgg la.
Loolu moo tax mu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkar. Nee na yéen yéenay xeet wi gën ci xeet yi parce que da ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Yàlla wax na itam ci banu Israil, daal di leen ŋàññi. Lu tax mu ŋàññi leen mooy kaanu laa yatanahawna an munkarin. Daaw ñu terewante lu bon. Ku fi def njombe ñu ne la mujje woo ko. Waaw, njëkkee woo ko te mujje woo ko fi. Kon fa tabaarakallaahu, ñu sant Yàlla bu baax, bëgg a waxtaan rek ak suñu bopp. Ndax képp kuy waxtaan ak say mbokk, xamal ne sa bopp ngay wax.
Dëgg la.
Kon fa tabaarakallaahu, bëgg a waxtaan ak suñu mbokk sénégalais yi, moo xam ñu mag ñi la, moo xam ñu ndaw ñi la, moo xam góor ñi la, moo xam jigéen ñi la. Képp koo xamante ne sénégalais nga rek, Yàlla dogal na nga nekk ci dendu Sénégal, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la wax ne wax ji liñ ci jublu mooy dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Mu mel ni Xaaj Mor, lu defu waxu, lu aaye di njàmbat, loolu la ñu wax. Lu defu waxu, lu aaye di njàmbat, rawatina jamono bii ñu nekk. Lan moo defu? Mooy ñu ngi dëgmal ay jongante, ñu tuddee ko gox goxaat, muy jongante yu ndaw yi. Buñ ca jógee am na yeneen jongante yu ca topp, muy législatif. Buñ ca jógee am na yeneen yu ca topp, muy présidentiel. Ñu toll ci niveau boo xam ne Sénégal, dama ko waxoon sama wayjur Oustaz Dame Ndiaye ca tabarkàlla 2STV, ñuy waxtaan, mu ne ma koo yaakaar ne mën naa jiite réew mi? Ma ne ko kii ma gisagum moom laa xam. Mu ne ma yow politicien fiir nga. Waaye fekk tànnu Yàlla laa gis rek, gëm ko, jàpp ko. Tànnu Yàlla laa gis, gëm ko, jàpp ko. Waaye ma ne ko Sénégal dafa mel ni dañu échec ci tànn, ndax bañ commencé tànn ba léegi, ku ñu tànn nga ñëw, boo fi defee 2 fan ñett ñu ne baaxuloo, daal di lay tiiñal tiiñal la. Bu jaree lakk ñu lakk, bu daree toj ñu toj, bu daree yàq ñu yàq, dafa keroog nga fiy jóge, duñ la may jàmm nga liggéey. Keneen ku ñëwaat toog, balaa nga amaat 2 fan ñett ñu ne dootu yow, keneen la. Léegi nag ndax ci askan wi la, wala ci ñiñ fi teg la, wala ci ñan la? Wa ala kulli xaal, wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaaru. Yàlla nee na ma bind lu ma soob te may tànn li nga xam ne moo tànnu. Waaw, wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaaru ma kaana lahumul xiyara. Waaw, maa bind lu ma soob te may tànn lu ma soob. Waaye tey ñi nga xamante ne ñooy laaj baatu askan wi, dañuy jàpp ne ñoo gën a yeewu ci àdduna, loolu lañ leen yaakaare, ñoo ëpp xam-xam, ñoo gën a ràññee, ñoo gën a xam fu ñu jëmee société bi. Te dañu wax ne al raisu misbaaxul umma, maanaam wala azaimu misbaaxul umma, bu la ci neex. Président mooy làmpu xeetam, wala njiit mooy làmpu xeetam. Kon fa tabaarakallaahu, njiit boobu war na am jumtukaay yu baree baree bari pour mën a jiite aw askanam. Te léegi dafa mel ni ñi ñu war a jiite dëgg-dëgg am na lu leen manqué. Waaw, xëy na àdduna am na luñ ci am, waaye am na lu leen dese, mooy seen diggante ak seen borom fa tabaarakallaahu. Te loolu mooy première yi, maanaam fexe ba déggoog sa borom balaa ngaa dugg ci dara, door a wuti sa morom. Yaakaar na mooy li gën.
Dëgg la.
Mais ñu bari seen bopp la ñuy tàmbale, dem ci seeni morom, bàyyi fi Yàlla ne ñukk. Te loolu wóorul. Loolu wóorul, doxul, te du intelligence. Yeewu te dëgg mooy nga jiital sa borom, loo ciy teg nga door ko cee teg gannaaw suñu borom subhanahu wa taala. Loolu moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaari la ayatin li ulil albaab. Nee na bind gi ma bind asamaan Ak wuute gi nga xam ne moo wuutale guddi ak bëccëg. Nee na kéemtaan la, kéemtaan a ngi ci pour ñi nga xam ne am nañ xel.
Jëfandikoo seen xel.
Waa ñi am xel tey jëfandikoo seen xel. Yàlla nee na ñooñu buñ gis xoolee ci asamaan, xool ci suuf, am daañ ci am kéemtaan buñ ci jëlee.
Xool guddeeg bëccëg ni mu
Waaw, xool guddeeg bëccëg ni ñu wuutu wante. Nee na kon ñooñu dinañ am lu leen yéem. Waaye ñooñu ñooy ñan? Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, ñi nga xamante ne danañuy tudd seen borom bu ñu toogee ak bu ñu taxawee, guddeeg bëccëg ñu ngi bàyyi xel seen borom. Am na ñu koy def, waaye du ñëpp.
Dëgg la.
Kon pour nit ki àgg dëgg-dëgg ci dayoo yeewute, dëgg-dëgg xam li muy def ak naka la koy defee, il faut que mu jiital boroomam. Ndax dañu wax ne juróomi mbir boo ko tënkul, mën na am li ngay dox du sotti.
Mooy ban ak ban ak ban?
Say rabbaaniyaat, xam sa borom mooy kan. Say maadiyaat, xam ëllëg yowmal xiyam loo fay fekk. Xam say faaliyaat, say jëf.
Say jëf.
Ak noo koy defee. Dégg nga? Waaye itam xam histoire ak taarix. Histoire mag démb. Dégg nga? Ndax àdduna ñetti fan la: démb, tey, suba. Boo juddoo tey, boo dégluwul waa démb, doo xam looy doxal.
Dëgg la.
Waaye itam boo dégloo waa démb, su ëllëgee di nga xam ñiy ñëw ëllëg loo leen di dénk. Kon fa tabaarakallaahu, mu nekk loo xam ne lu jara bàyyi xel la.
Dëgg la.
Jamono bi ñu toll. Su ko defee, xam histoire, xam taarix, waaye itam nga door a xam nag kawniyaat yi, muy jamono bi ñu nekk. Nga xam ne jamono numérique la, jamono électronique la, jamono Jamono technologie la, jamono artificiel la.
Technologie.
Jamono la joo xamante ne ni daanaka yéem na ñëpp, waaye daanaka diggante bu gàtt léegi yéematul kenn, ndax ida zahara sababu zahaba al ajab. Bu ko feeñee, miracle dem.
Dëgg la de.
Donc lu fi yéeme amatul. Damay wax ne ni football bi mel, fa tabaarakallaahu, nga xam ne léegi dem nañ ba ne Sénégal dóor na France ci Coupe du monde, premier match. Kon xam-xamu football tey mën nañ wax ne ñëpp peeg nañ ko. Kon xam-xamu àdduna kazalika, ñëpp peeg nañ ko. Kon li des mooy ñun ñu toogaat, xoolaat suñu bopp, jàngataat suñu bopp, jàngataat li ñu am mooy lan. Ñu jéem ko conserver, jéem cee dund. Loolu moo tax ma ne ñi nga xam ne ñoo soxla réew mi ak nañu bàyyiwaat xel li Yàlla wax ci wàllu confiance ak li Yàlla wax ci wàllu responsabilité. Ndax Yàlla nee na bi ma wàccee confiance, ñëpp a daw. Asamaan dafa daw, suuf daw, malaaka yi daw, ndax la ci Yàlla teg moo tax. Waaw, inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. Nee na bi ma wàccee confiance ak responsabilité, nee na ñoom ñëpp a daw ba mu des doomu aadama. Ndax ku ci laaj, dañ naan la boo ko jëlee, boo réussir, da nga am satisfaction, da nga am récompense. Waaye boo échecgee, da nga am échec, waaye itam da nga am sanction. Waaw, Adama ne moom nangu na, waaye mag ñi ne nañ ba mu nangoo ci suba, laata ngoon di jot la am problème ak garab ga ko Yàlla waxoon ne bu ko laal. Mu laal garab ga, ñu daal di ni ko acc ca biti, sànni ko ci biti, solul yére, solul dara.
Mu génne àjjana.
Waaw, génne ko aljanna. Kon responsabilité lu jafe la. Moo tax sama benn góor daan na ma wax ne ma baadoo la ak borom ku xam responsabilité, bu ñuy dugg ci responsabilité, du ñu bokk nu ñuy duggee.
Dëgg la.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne baadoo la, boo ko joxee responsabilité, la muy njëkk a wax mooy alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw.
Dal naa ci.
Waaw, dal naa ci. Waaw, fas yéene nag def lu ko neex. Mbokk yi ne ko sa liggéeyu ndey la, liy jomb la. Fa tabaarakallaahu, mu dugg ca, def ca la ko neex. Bu ëllëgee buñ ko kajee, mu ne bismillahi rahmaani rahim. Nee nañ ku xamul moom noonu lay def, waaye ki xam moom, bés buñ ko joxee responsabilité, li muy njëkk a wax mooy aouzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Moo tax bés bu demee bay jeexal, la muy mujjee wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi am benn photo bu ñu ma envoyé léegi, Yàlla xam na ko, avant may dugg ci studio bi. Ñu wane Obama Mu ngi ànd ak soxnaam ak ñaari doomam yu jigéen di dox ci mbedd mi. Gaa yi ñu ne Sidoka sax àndul ak moom, waxuma la ko yor armée. Kon fa tabaarakallaahu, loolu mooy mbir mi. Su ko defee, ñu bëgg nag ñu bàyyi xel li nga xamante ne ñu ngi koy jublu, muy élection locale yi. Dama naan wax ne bu njëkk maaman yi dañ daan tuumal maaman yi. Dëgg la, ci daara ji sëriñ si bëri na ay maaman yoo xam ne la Yàlla xam doy na, fa tabaarakallaahu. Waaye itam politiciens yi léegi maaman yi dañoo bari lool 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 lool. Waaw, te li ko waral mooy ñàkk xam responsabilité. Waaye ku xam responsabilité, am na loo xam ne doo ci dugg. Loolu moo tax ñu bëgg képp koo xamante ne nar ngaa dem ci élection locale yi, yow ci sa bopp nga seet sa diggante ak sa borom, seet sa diggante ak li la Yàlla may ci sa wàllu xel, ci sa wàllu xam-xam, ci sa wàllu jikko, ci sa wàllu taxawaay. Ndax yow maîtriser nga sa bopp ba pare? Su fekkente ne maîtriser nga sa bopp, mu wóor na ne condition yi tax nit mën a jiite mu ngi ci yow, te mooy am nga xam-xam bi, mën nga contrôler, mën nga, nu mu tuddati, récompenser, mën nga sanctionner. Yooyu yëpp li la ko may mooy xam-xam bu mat sëkk. Boo amee xam-xam bu wóor, am jikko yu wóor, mu wóor la ne yow li la war yëpp ci biir responsabilité bi xam nga ko, su boobaa na nga waxtaan ak say bokk. Boo waxtaan ak say bokk, nga waxtaan ak say wóllëre. Soo waxtaan ak say wóllëre, nga door a jàkkaarloo ak sa borom, ñaan ko, ne ko: lii ma bëgg, yow sama borom, su fekkente ne dana ma jig, jig sama njaboot, dana baax ci man, baax ci sama njaboot, maa ngi lay ñaan, yal nag ma ci may ndam, yal naa ci dugg. Su fekkente ne du ma jig, du jig sama njaboot, te it du jëriñ sama askan, maa ngi lay ñaan, yow Yàlla, yal nag ma ci génnee te defal ma tawfiix, ma dem ci loo xam ne moo may jëriñ. Yaakaar naa loolu, koo xamante ne nii wane nga ne bëgg nga réew mi, mbaax moo la tax a jóg pour jàppale sa réew, def loolu warul laa jafe. Ndax dugg ci loo xam ne lam lay jural ëllëg, la cay woyof lu tuuti la, waaye la cay problème lu bari la, daanaka jaru ko. Nit du dugal boppam ci loo xam ne lu koy lor la. Te bari na ñoo xam ne buñ duggee ci responsabilité, lañ fay fekk ci coono xamuñu ko woon. Moo tax buñ ca duggee, lañ cay fekk duñ ko attan. Jamono jii ñu toll nag, toll nañ foo xam ne ni lu jara bàyyi xel la. Nit ki war a bàyyi xel ne lii muy jël du lu tuuti. Élection locale, élection la yoo xamante ne nii yu ama am solo la, ndax sa gox la te say bokk ngay waxal. Bokk yooyu ngay wax ak na war ngaa rus ëllëg nga def loo xamante ne nii ñoom daañ na lang ñu waxoon defuloo ñu ko.
Oustaz, est-ce que du ñàkk xam responsabilité bi mooy indi nit ki jàpp ne dafa jënd ay électeurs am ba pare?
Waaw.
Parce que mu mel ni bu ma ñëwee bëgg ñu fal ma, sama 2 dërëm yi ma am ak 3 dërëm yi ma am, ma partagé leen ko, bu voté jotee ñu votel ma. Est-ce que du damay jàpp ni man wàccoo naa ak ñoom parce que damaa jënd?
Donc du wàccoo, ndax soo xamee ne yow ki ngay seqal nit ñi rek la, soo jàppee ne ki ngay seqal nit ñi rek la, xëy na da ngaa jënd. Waaye boo jàppee ne yàgg sa conscience yéen a séq, yàgg sa borom yéen a séq, yàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala mag ñu baax ñi yéen a séq, yàgg sa réew yéen a séq, kon da nga xam ne yow jëndoo kenn. Waaw, jëndoo kenn. Dafa am loo xam ne kenn du ko jënd, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na saxaaba yi bu mu waxoon ne ko: laa tasalil imaarata fa innaka in utitaha an masalatin wukilta ilayhi.
Abu Dharr.
Nee na ko bul laaj, dégg nga, responsabilité, maanaam bul laaj fonction, bul laaj ñu fal la, ndax boo laajee ñu fal la, buñ la ko joxee dañ la koy bàyyee, te Yàlla bu la bàyyee mbir tarfata la ay ne nga loru ci. Kon fa tabaarakallaahu, xaaral ba ñu ne yelloo nga ko. Su fekkente ne yelloo nga ko, su boobaa nga mën ko jël. Yonte Yàlla Yuusufa waxoon na ko, waaye ba mu koy wax dañ ko koo laaj, dañ ne ko kaay ñu name la.
Bañ na ko kaa ñu name la, moom mu xam ne lii la maîtriser mooy agriculture. Mu daal di ne buur bi: ij'alni ala xazainil ard, ndax inni xafizun alim. Waaw, def ma ministre de l'agriculture, ndax man xam naa ko te itam dinaa ko mën a bàyyi xel, dinaa ko mën a saytu. Kon nit balaa muy dugg ci dara, na ko xool ba xam mën na ko, na ko xool ba xam yelloo na ko, na ko xool ba xam ne lii su ci duggee dana ci am ndam. Waaye bu dul loolu dina sànk, sànkaale ay bokkam, sànk réewam. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te fi ñu ci toll nii tey ci àdduna bi, comme ni ma ko waxee, xam-xam léegi daanaka tolloo na. Tey ku nekk la nga xam mën nga cee dundal sa réew, mën nga cee taxawu sa réew. Kon nañu seet koo xamante ne am na compétence bi, li ñu yaakaar ci moom mu ngi ci moom, ñu jéem ko def ci moom.
Mais léegi oustaz, li ñuy seetlu mooy au lieu ñu seet ci gox bi ki nga xamante ne kii dafa am compétence, mais ñaare dañuy wax naan kii waa parti am ñoo ko fi teg. Maanaam parti bi mooy décider askan wi. Et ma foogoon ni askan wi ñoo waroon décider proposer parti bi. Maanaam comme lu ci suuf la jógee.
Waaw.
Est-ce que askan wi du moo waroon décider ni ñun ñii kat suñu gox, ki ñu gis ne moo nu fa doy mooy Oustaz Mor, moom moo nu doy pour mu jiite ko, même bu bokkul ci benn parti, mais critères yi nga xamante ni bii daje na ci moom, ci bëgg réewam, ci am xam-xam bi, am lonk gi mooy am nekk ko am réseau. Man am fu mu lu mu mëne. Loolu ñu jël ko jox ko ko. Mais bu fekk est-ce que du parti bi mooy parasité kenn rek ne ko yaay nekk ca gox ba?
Waaw, xam nga loolu problème mu système la boo xam ne il faut que ñu seetaat ko. Système bi ci boppam moo war a delluwaat askan wi mbiram. Askan wi xoolal boppam. Léegi nag ndax askan bi aussi ràññee nañu wala ràññeewuñu, loolu mooy problème bi. Waaye su fekkente ne tey comme président de la république mu ngi jeexal, xaw ma ci mandat bii la, xaw ma naka lay jeexalee, waaye tey moom ci boppam mënoon na digal askan wi ne leen nag fii ñu toll tey ci àdduna bi, yéen yéen a war a xool ñi nga xam ne ñoo gën ci yéen, ngeen jiital leen. Comme moom fi mu toll ni daanaka jeexal na, moom moo waroon a conseiller loolu askan wi, wal leen ne xool leen ñi gën ci yéen, ngeen jël leen. Su fekkente ne xamu leen, man de yaakaar naa diw ak diw, su ngeen leen jëlee ñoom mën nañ leen représenter. Loolu war na mën nekk. Wut ay commissaire yoo xamante ni mën nañu di diagnostiquer nit ñi, di leen xool, di leen càmbar, di leen xool ci wàllu xam-xam, wàllu jikko, wàllu maanaam taxawaay yoo xamante ni dañ mën a orienter seen askan, jëmee leen foo xam ne fu baax la. Donc il faut que ñu defaraat société bi, su ko defee ñu mën a amaat beneen njiit yu baax. Loolu li nga wax noonu war na mën a nekk, waaye ci kaw état bi jàppale ci nit ñi, waaye bañ a jël ay nitu boppam, dégg nga, teg leen ci kaw askan wi ñoo xam ne amuñ capacité bi. Xëy na tey ñi nga xamante ne ñooy jiite réew mi, am na ci ñoo xam ne am nañ expérience bi, yàgg nañ ci, am nañ ci xam-xam, fa tabaarakallaahu. Ñooñu itam kenn du xëy rek ñëw ne leen fi jëlee, ndax sof ak sos du benn. Am na ñoo xam ne buñ ñëwee dañu bëgg sos, su boobaa doo dem. Ñi fi nekkoon ñëpp naa leen fi jëlee, loolu doo dem. Waaye itam sof moo gën a yomb sos. Seet ñi fi nekkoon te nga xamante ne ni mënatuñu, wala am na ñu fi nekk ñu bees ñoo xamante ne ni ñoo gën a mën ñi fi nekk, ñu boole leen ak ñi fi nekk te am expérience bi, loolu itam day daal di baax.
Am solo la.
Kon fa tabaarakallaahu, il faut que rek ñu xoolaat nit ñi. Waaye man damay wax ne nit ki ñu war a fal moom ci boppam moo war a njëkk a xool boppam, def ay istixaaram, def ay ñaanam, ñaan Yàlla su fekkente ne apte naa pour mën a jiite, Yàlla yal naa ko doon.
Léegi maanaam su fekkoonte ni bii dañu bëggoon jox nit ki ne ko boo dee tànn, tànnal ku am critères yi. Ginnaaw ban critère ak ban critère mooy bi gën par exemple ci diine par exemple?
Waaw, xam nga dañu wax ne aaya boobu bi mu wàccee, Yàlla dafa wax doomu aadama ne ko comme jël nga responsabilité bi, dinaa la dimbalee bët.
Bët.
Waaw, soo gëmmee li nga xamante ne ni jaaduwul nga xool ko, ma dimbale la, ma jàppale la. Dinaa la jox làmmiñ, soo waxee li ma la sant ba tey it ma dimbale la. Waaye itam dinaa la jox Boo sàmmee sa awra, yaa ngi dégg, ba tey it ma jàppale la. Maanaam ñett yi nga xamante ne ni mooy dugal doomu aadama ci giraawaal yi, mooy bëtam ak làmmiñam ak awraam. Yàlla nee na li mu la ci sant, boo ko respecté rek, ma defal la tawfiix. Kon fa tabaarakallaahu, bari na ku dugg ci
Donc loolu kon bu ñu pour ñu tànn benn njiit, foog ñu am ku nga xamante ni kii moralement dafay
Day jikkoom day baax, day am jikko ju baax, waaye ba pare aussi day am xam-xam, ba pare day xam, day ràññee. Ndax jamono ji ñu toll, bari na kuy coow te xamoo li xew. Te fi mu toll nii, diggante politiciens yi duñ nangoo wax biir réew mi tadaayaat yi nga xam ne xaarijiya la. Waaw, yi problème yi nga xam ne ñoo am bitim réew, dañ ko war di wax askan wi, di leen wax ne jafe-jafe yi fii la toll, économie mondiale fii la toll, nangam ak nangam fii la toll, di leen ko expliquer. Su boobaa dana nekk loo xamante ne askan wi daañ ci mën a jàpp, man cee dal. Mais état du wax jafe-jafeem, opposition yi itam du wax loo xam ne lu état liggéey lu positif la. Su boobaa askan wi day jaaxle. État rus naa wax ne mënuma lii, opposition mënta wax ne état def na lu baax. Yaa ngi dégg, askan wi toog di jaaxle. Kon il faut que ñuy leeral askan wi seen politique ak seen doxalin. Su boobaa dina tax ñu xam nu ñuy toogee. Te fi mu toll nii jot na sëkk ñu xamal askanu Sénégal fi àdduna bi toll ci ay jafe-jafe, fi àdduna bi toll ci ay problème, xam ne ku nekk fa nga nekk yaa ko mën a toppatool sa bopp. Mais àdduna bi tey, li ñu am ci bor moo ëpp fuuf li ñu am ci koom-koom. Koom-koomu àdduna bi, li ñu am ci bor moo ko ëpp. Naka noonu bi feebar bi ñëwee, diggante daaw ak ren, économie àdduna bi yëpp dafa daanu, ba ku nekk yaa ngi arrière di reculer wu, di dellusiwaat ci sa kër. Kon fa tabaarakallaahu, li jaadu tey mooy ñu wax ak Sénégalais yi, ñu xam seen ëllëg naka lañ ko war a téye, fexe ba génnee ci seen biir ay tànneef yoo xamante ne wóor nañ leen ne ñii am nañ xam-xam bi, am nañ xereñ bi, am nañ yar bi, am nañ teggin bi. Waaye toll nañ foo xamante ne ni tey àdduna bi nga xamante ne jaraloon na nit ñi ñu bàyyi seen borom ak la mu digleeg la mu santaan, te moom moo xam li ñu jëriñ ak li ñu lor. Tey ñañu yaakaaroon na ñoo leen doxal seen àdduna, ñooñu tey réer nañu, ñu ngi dellu ginnaaw. Tey ci wàllu moral, jamonoy Bill Clinton, Monica Lewinsky ak Bill Clinton, am na lu ñu leen tuumaale woon. Xawoon naa toj Amérique, xawoon naa daaneel Bill Clinton. Loola booba ñoom ñu ngi sàmmwante ak moral, ñu ngi sàmmwante ak jikko yu rafet, dégg nga. Waaye léegi loolu amatul. Léegi nouvel ordre mondial moo am, mooy lépp loo xamante ne neex na doomu aadama mën na koo def. Te loolu musiba la, loolu musiba la, ndax bàyyi may sax rus nañ loolu.
Am nañ jom.
Ah, bàyyi ma ak bàyyi ma, ba góor baa bu jigéen ba la, waaye du góor ak góor. Waaw, du jigéen ak jigéen. Kon yooyu yëpp ay delluwaay la yoo xam ne tey ñun war nañ ko mën a bàyyee tubaab yi. Dëgg la, xëy na tegal nañ ay
Lu tax, baal ma nag, baal ma, lu tax nag, parce que li ñu desee ci waxtu barewul, ay 4 minutes la war a toll. Léegi lu tax waa daara ji, lan moo leen teree dugg ci làmb ji, comme ci jukko jukkoog niteeg xam-xam ak lépp? Te ci comme ci local yi la, lan moo tax waa daara ji, nitu daara yi, lan moo tere ñu ñëw taxaw?
Xam nga, daara ji aussi dafa bari ñoo xamante ne ni ñemewuñu politiciens yi, ndax Yàlla bi mu waxee amaana, muy confiance ak responsabilité, daf ca teg lu yuazib allahu almunafiqina wal munafiqat wal mushrikina wal mushrikat. Yàlla nee na dinaa mbugal naafiq yi ak ñi nga xam ne ñoo may bokkaale. Naafiq nag mooy ki nga xam ne daf lay wan loo xam ne gëmu ko, dégg nga, te ci biir daf lay wan loo xam ne ni yow yaakaar nga ne gëm nga ko, mais ci biir gëmu la. Fa tabaarakallaahu, loolu nag yonent bi bi mu koy misaal dafa wax ne alaamatul munafiqi arbaa: ida xadasa kadaba, wa ida aada axlafa, wa ida tumina xaana, wa ida xaasama fajara. Waaw.
Tekkil lu ko ci wolof.
Waaw.
Ci ñaari minute.
Ñeent yooyu mooy yonent bi ne nafiq ñeent jikko la am: su waxee ak yow waxul dëgg, day fen; su diggante ak yow du ko respecté, ah, boo ko wóoloo mu wor la, ah, waaye bu ngeen xuloowee, lu ngeen xamoon lu mu la dencaloon ci lu bon, Mu génnee ko. Te loolu dafa mel ni jamono bi Moom la ñuy dund.
Xanaa yonent bi Sénégal la dëkkoon. Ah Moustapha.
Yàllaa ko yónni.
Ma ne xanaa yonent bi Sénégal la dëkkoon.
Su ko defee nag, Loolu moo tax taalibe yi ñemewuñ politique.
Yàllaa ko yónni.
Mais nag comme léegi tànneef la, normalement war nañoo laaj seen xalaat, ndax àdduna bi léegi tegootul ci tubaab, tegootul ci lenn. Li mu tegu mooy ci xam-xam ak taxawaay. Te xam-xam nekkul ci tubaab rek la nekk, du ci français, du ci anglais, ndax réew yu bari ku ci nekk ci sa xam-xam ngay doxalee. Kon normalement war nañoo delloo siwaat suñu bopp, delloo siwaat suñu mag ñi, tànnaat ñi nga xamante ni yaakaar nañ ne bu ëllëgee daañu mën a doxalal suñu réew, te jikko yi du yàqu, valeur yi du yàqu, lépp tegu ci yoon.
Tabaarakallah, macha Allah, oustaz sëkk nee na sëkk rek, nee na sëngam. Hadj Moustapha, 10 secondes.
Waaw, xanaa sant ko oustaz, sant ko bu baax, macha Allah, ci ni mu leerale, ndax itam comme moom jàngaleem diine la ñu wax, kii déglu te jullit moom war na xam lan mooy taxawaayu lislaam na ci wàllu wot. Moo tax ñu leerale wax kii tey itam lu am solo la, incha Allah taala.
Tabaarakallah, oustaz, kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj gi mooy sant Sénégal yëpp, sant ñëpp, xam ne kàddu yi li ma ci jublu rek mooy ñu bàyyi xel, xam ne responsabilité du lu ñuy fooyee, responsabilité lu rëy la ci Yàlla. Te dafa mel ni dañ leen tuumaal ne Yàlla boole duñ ko ci dara, te Yàlla luñ ko boolewul du sotti. Maa ngi ñaan Yàlla, Sénégal ñëpp ay jullit lañu, ñëpp ñu baax lañu, nañu góorgóorlu jiital suñu borom ci suñu tànneef, leneen luñ ciy teg ñu door ko ci teg. Lu dul loolu àddunaa ngi bëgg a tukki, te bu boobaa ñun ñëppay jaxasoo. Yal nañu Yàlla musal ci mujjee puso mu réer. Waaye fii ñu toll nii moom jar naa tiit, maaman yi bari nañu, waaye nañu delloo suñu bopp suñu borom, ñaan ko ku apte pour nekk ko nga nekk ko, ku aptul nga xam ne nekkuloo ko. Waaye mën naa rek, am naa taxaw, wóorul, da nga sànku sànku say bokk.
Jërëjëf Hadj Moustapha.
Waaw, xam naa ak Tafsir bi incha Allah.
kon ba 15 heures incha Allah pour man.
Mbokk, jërë ngeen jëf.